Ci la ñu jàpp Père Moustapha Diakhaté ci alku bi nekk ci alxuraan. Kon am na ci ñuñ tooñ ci magistère am, jàpp leen. Ñeneen ñi ci des ci côté politique mën naa leen bañ a tudd, donte ñu ngi bëgg a yàgg. Lu tax ma ne mën naa leen bañ a tudd mooy waaye politique bu yéeg tëj say adversaire. Sénégal moom, tant que mu ngi doon Sénégal, loolu du fi jóg, parce que politiciens yi loolu lañ gëm. Ki ci perte rek mooy ñun peuple bi nga xam ne bu voté jotee ñu dem voté ji, bu tàcc jotee ñu tàcc, bu sol set jotee ñu sol set, après ñu toogaat di leen xaar. Ñoom ñu nekk ci seen politique, ci seen gat sa gat sa, ci seen yaani maag maani la. Ñun à chaque fois ñun ñooy perte. Waaye ku toog moom di nga néewal doole say adversaire. 1960 jusqu'à 2025 looloo fi nekk. Te jeexagul ah, parce que ñiy ñëwaat ëllëg daañu néewalaat doole seeni adversaire. Moo tax le meilleur perdant bi mooy ñun. Moo tax ma ne Ousmane Diagne am na taas, loolu rek taas la ci dundam. Taas bu leer naññ sax, boo xam ne du neex a raxas. Moo tax ma ni war naa sant Yàlla, ndax bu demoon ku def 2 ans yu moyen am taas bu toll noonu, maanaam léget boo ci demoon 5 ans, yaakaar naa di nga am góom bu wunniwaat, te su boobaa faj ko du yomb. Moo tax ma ni war naa sant Yàlla bu baax, donte taasal nañ ko, waaye na góorgóorluwaat fekk 10 ans mën naa am bu liggéeyee taas boobu mun na set. Waaye taas na de, parce que ci magistère am lañ jàpp ay nit yu deful dara, téye leen ci kaso bi. Donte taxaw na kenn du ma xoj, kenn du ma def loolu lu warul, kenn du ma teg pression, mais nag bu ñu fàtte ni ci magistère am ci lañ jàpp Abdou Nguer te deful, ñu jàpp Badara Gadiaga te deful dara, ñu jàpp Père Moustapha Diakhaté ci baatu alku, alku nekk ci alxuraan nga jàpp ci nit, ci magistère u Ousmane Diagne la. Moo tax ragal naa ne ak ku ko mën di remplacer pour mu defaat leneen lu mel noonu, day def lu jéggi dayoo. Pour mu def lu mel noonu day def lu jéggi dayoo wala lu ko raw. Moo tax Yacine Fall moom, su ma ko jegee woon dama koy conseiller. Xam nga lan laa koy wax? Mu naan ko Yacine, sénégalais nga, sénégalaise nga, fii la sa njaboot dëkk, fii lañ fekk baax, fii la leen baax fekk. Ëllëg lu mën a xew, lu mën a xew ëllëg yaag sa njaboot lay doon. Xam nga lu tax ma ne lu mën a xew ëllëg? Yacine, boo ko doon jox exemple doo sori. Danga naan ko Macky Sall moo nekkoon président de la République, mu ne la waaw. Nga ne ko bi mu wàccee dem, bi ñu jàppee Farba Ngom, ndax gis nga ko fi? Danaan la déedéet. Nga ne ko ndax bi ñu jàppee Mansour Faye gis nga ko fi? Ndax bi ñu jàppee Lat Diop gis nga ko fi? Ndax bi ñu jàppee Moustapha Diop gis nga ko fi? Pourtant ñoo ñëpp moo leen faloon, ñuy wéy ci waawam. Waaye tey ba mu paree dañu coow ak njabootam, bàyyi leen fi, ñoom ñu des ak nguur gi fi nekk, toll ak ñoom ci yaane maak maane la bul ma ba ma xëti. Yacine moom boo koy jox exemple foofu nga koy jox exemple ba pare ne ko tegal say gët ci ñoom. Mooy li ma waxoon ndaw si ñu joxoon 5 milliards yi, ministre de la famille. Dama ne ko loo ci mën di def na nga ko mën a justifier. Xam nga lu tax? Bu ëllëgee bu nguur gi jeexee, Ousmane Sonko ak Diomaye mën nañu dem bu leen neexee dëkk fu leen neex, parce que bu boobaa daañu am moyen bi, daañu am connaissance bi. Waaye yow de fii ngay dëkk ci réew mi, nguur ngay ñëw ëllëg yow la naan 5 milliards yi loo ci def, yow yaay toog leeral. Mi ngi mel ne nit ak bàkkaaram, bu ëllëgee bu dajeeg Yàlla, Yàlla du ne ko mukk bàkkaar yi Omar Ndiaye, Modou Fall, Omar Ndiaye bàkkaaram nu mu demee, du demee noonu de. Omar kaay, say bàkkaar naka la demee? Fii laa la tegoon, fii nga jaar, fii laa la tegoon, lii nga def, te lii ak lii ak lii nga waroon def. Mooy misaalum nguur ak ki ko ñàkk, mooy misaalum nguur ak ki ko yor. Moo tax ma ne woon ndaw si, yow mi yor 5 milliards yi loo ciy def na leer. Moo tax it mi ngi koy séddale séddale bu teey, donte dalul xel. Donte man su ma bokkoon ci nguur, ku yëkkati 5 milliards rek jox ma na ma séddale, damay lànk, parce que ëllëg dinaa ko justifier, ndax réew dafa am ay yoon, am ay règles yu ko tënk. Bu yoon defoon enquête, atte, ñu war a daan ay nit, war a fay amaan ay nit, bu ñu yëkkatee ay milliards jox la séddaleel, dara du la ci fekk. Waaye loolu lépp la tànk amul, bis boo séddalee ëllëg yoon googu mën na dalaat sa kaw. Moo tax Yacine Fall loolu laa koy wax, ak doole jum ko mën di dénk ak lu ñu ko mën di defloo, li mu war a njëkk xalaat suba mooy suba moo fi des moom ak njabootam. Lu mën a xew ci kawam lay wàcc ko, lu mën a xew ci kawam lay dal, lu mën a xew moom njabootam ñoo koy ànd. Ña ko doon defloo bu dem jotee dañuy dem seen yoon. Ana Macky Sall? Ana Ablaye Wade? Ana Abdou Diouf? Ah voilà. Moo tax nit ki yow yaay njëkk a yee sa bopp, bul jéem a xaar kenn yee la. Yow xoolal exemple yi fi jaar rek. Ablaye Wade bi mu fi nekkee ba jóge fi tey, ñoom Omar Sarr ak le consort la ñu leen di jàpp di leen bundu xatal, da nga fay gis Ablaye Wade? Kañ nga ko fi gisaat? Bi ñu laalee doomam la ñëwaat na day xeex si pour lan? Deretam la ñu laal. Waaye bu doon ñee rek day dem tëdd. Macky Sall gisaat nga ko ginnaaw bi ñuy dal ci kaw njabootu politique am.
Sonko ak Diomaye mii, bu ñu demee ëllëg, bu ñuy dal ci kaw njabootu ñii ak lu ñu leen mën di defloo ñu nangu di ko def, bu ñuy dal ci seen kaw dañuy dem tëdd, duñ ko yëgal seen yaram de, parce que tout simplement politique leen boole woon.
Dañ ci dul mën dara.
Duñ ko sax yëg. Xoolal du politicien bi, Alassane mooy dundee noonu. Politique moo ko booleeg yow, mën na laa jàpp taf la ci dënnam, nga jàpp ne daf laa bëgg. Intérêt politique rek moo leen boole, saa bu jeexee pare na ci. Moo tax ma ne Yacine, il faut mu dem xelam, parce que fu Ousmane Diagne jógee, Yacine Fall toog fa, xel war na teey. Fu Ousmane Diagne jógee, Yacine Fall toog fa, xel war na teey. Xam nga lu tax? Ousmane Diagne jàng na droit, xam na droit, ci lay yëngu ba mu xàmmee ndeyjooram ak càmmoñam, ba tey ci la nekk ba am âge bi mu am. Yacine, yëguma fu mu jàngee droit, yëguma kañ la ci nekk, yëguma fu mu toj ci wàllu droit. Nga yëkkati Ousmane Diagne teg Yacine, lan nga bëgg a def loo Yacine ci jigéen? Man su ma doon politique, doon président de la République, am na poste yoo xam ne du ma ci teg jigéen, parce que bu ëllëgee bu mettee du ko attan mukk.
Ndax lan? Jigéen ñi ay jàmbaar lañ, ils ont am na mën nañoo gérer des postes de responsabilité.
Waxuma gérer gi.
Non mais si maître Aïssata Tall Sall nekk foo ministre de la justice.
Waxuma gérer gi de, dama ne.
Non, Aminata Touré nekk foo.
dafa mel Fatima, dafa mel déggoo ma de, dama ne su ma doon politique, yor yenn poste yi, bëgg cee def loog nit caay-caay, du ma ci teg jigéen.
Yow. Yow. Côté caay-caay, ok.
Du ma ci teg jigéen. Xam nga lu tax? Ëllëg la cay tege ci kawam du ko attan. Aïssata Tall Sall, xam nga ni bu ko ñuy defoon ministre de la justice, bu ñu ko defloo yenn yi mu bañ. Li Ousmane Diagne wax lay wax. Boo ko def Mimi, bu ñu ko tegoon ci poste bi, boo ko bëggee defloo yenn yi, li Ousmane Diagne wax la lay wax. Yacine Fall nag, dama seetaan benn émission mu wane ni, émission directement mu wane ni ñi nga xamante ni si ñoo ci ñàkk seen bakkan dañ ko war a teg ci yoon, jël ko jiiñ ko daanaka nguur gi fi jógee. Macky Sall dugg ci avion, benn xale bu jigéen toog wàccee wormaam, Yacine bind faral xale bu jigéen bi. Looloo tey suma xel. Moo tax bu ñu indee Yacine jox ko ministre de la justice, moom laay njëkk a dànkaafu. Bala maay dànkaafu ñu ko fal, dama naan ko: ah Yacine, ëllëg du añ du reer, waaye nit ki da ko war a sédd. Taas am na ba pare, lii xew xew na ba pare. Muy lan? Gis nga Ousmane Diagne, teel a génn gi noppal na ko, waaye mënoon naa gën a teel, parce que maa ngi lim sànq ñi ñu jàpp ci magistère am. Bougane Gueye Dany mi ñu jàppoon tëj ko Tamba 11 jours, lan la def biñ koy jàpp? Ci magistère u kan la? Ousmane Diagne. Dafa am loo xam daf lay topp à vie, dootul tàqali ko yow, daf lay topp sa giiru dund, parce que fu ñu waxee, fu histoire ñëwee, daf koy indiwaat. Mooy diwkat ba nga fi nekkee nangam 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 la fi diw def nangam nangam, parce que nit ñi ak lu ñu gàtt gàtt xam-xam, lu ñu gàtt gàtt dégg-dégg, am na ci loo xamante ni si kenn du ko fàtte, ndax histoire da ciy des. Ku mel ni Yacine Fall nag, mu àttee ñu fexe ñu leeral 83 wala 82 wala 80 wala yi fi faatu woon. Sénégalais yëpp ko bëgg, Fatima, sénégalais yëpp bëgg mu leer, waaye maa ngi lay garantir ni mënul leer mukk tant que voté wuñ loi amnistie bi ba pare. Il faut ñu indiwaat ko, xam kenn ku ci nekk lan moo ci responsabilité am, kenn ku ci nekk lan la ci def. Waaye gis nga waxtu wuñ ko politiser, muy tubay paate képp ci boole, jàpp Samba, jàpp Demba, bàyyi daam. Lu tax Samba ak Demba lañ faralut, Samba ak Demba lañ bëgg a jàpp, Samba ak Demba la ñu en. Waxtu wuñ ko defee, ëllëg dina metti ci seen côté, parce que la koy metti ci seen côté mooy beneen politicien bu ñëw moom it ëllëg day jàpp ni automatiquement dafa war a fayu, te tànk mu ngi wéyee noonu du leer. Bakkan duy caaxaan. Nit, benn nit bu faatoo day jar lu ne pour mu leer. Benn nit bu faatu jar na lu ne ci àdduna pour mu leer, sàkkantuma la ak fu ñuy tuddee 80 nit. Waaye la koy leeral mooy du ay mbiru politique, mooy da ngay dindi politique ba mu set, teg ko ne la jéem a dem ak sa aqulay temps la. Sa aqulay temps la mooy amnistie bi ñu fi bi fi way politique yi jaxasoo, gisante guddi, dajee ci toolu baay soogi, xawma néegu baay soogi, waxtaane fa, def seen amnistie, tëgg ko yóbbu assemblée. Moom ngay dindi ba mu set ti faaxan, nga jox justice mbir yi te toog déglu ko. Kuñ joxoñ baaraamu tuuma nga bokk ci enquête bi, ñu déglu la. Loolu mooy dëgg, loolu mooy loi, loolu la diina wax, te loolu la sénégalais yi xaar, te noonu la war a demee. Waaye waxtu woo ci toppee ñii ci internet bi, muus yi di ñeew ñeew, jàppal Omar Ndiaye, jàppal Azoura, jàppal diw, jàppal Jean, jàppal Moussa Fall, jàppal Antoine, nga dugg ci yooyu, yaa ngay jëm ci gaal goo xam ne xamoo fu muy teeree. Te loolu jigul ñoom ñu yor, waaye ñi mu gën a jige ji mooy population bi nga xam ni ñëpp xam nañ fi mu toll ñu ngi ci coona, te seen coono ki ko war a njëkk a teggi mooy nguur gi, mooy gouvernement bi. Te gis nañ ni gouvernement bi mu installé du gouvernement buy teggi coono, parce que li cool yi bari bari, ñaari ministère lañ ci waxtaane boobu ba tey: ministre de l'intérieur ak ministre de la justice. Ministre de la justice mooy Yacine Fall, yëguñu fu mu jàngee droit.
Moom lañ joxoon affaire étrangère, mu rëpp ko ba muy ràmm. Nga xëy suba jëlaat ministre de l'Intérieur jox ko Bamba Cissé. Maître Bamba Cissé moo ni woon maay avocat Ousmane Sonko, ku wax dara ci Ousmane Sonko ma porté la plainte. Ki nga xam nag avocat rek nag, bu kenn wax dara ci diw, boo ko joxee ministre de l'Intérieur, yàlla bu nit toog di def point de presse mu yab la ñu dem jàpp ko, ndax point de presse bu neex. Li daal laa ci jot a gis te xam naa ni danaa ci bari ay morom.
Am na solo, oui, Alassane.
Man dafa wax lu am solo sànq bu muy fàttali la lettre de Amsatou Sow Sidibé. Ma ne mais lan la ko, c'est normal, parce que Amsatou Sow Sidibé également, elle a bâti sa réputation ci défense des droits de l'homme. Ku ne xam na ko ci fànn boobu noonu. Tey je ne pense pas ana lan la ko nguur gi mën a jox loo xamante déjà amu ko. Un professeur agrégé en droit, mais c'est pas donné à n'importe qui. De surcroît nekkoon ministre, nekkoon candidate à la présidentielle, première femme candidate à la présidentielle. Je pense que yooyu boo ko amee ndombal tax nga jaar am fi nga jaar yëpp. Aujourd'hui, je pense que aujourd'hui ce n'est que li nga xamante ni mu tari moom la nekk di joxe instant, et je pense que loolu la ñuy xaar également. Moo tax ñu koy saluer, parce que également c'est un courage li mu wax, parce que aujourd'hui il a mis la justice devant ses responsabilités ci li nga xamante ni mooy l'affaire Farba Ngom. Parce que quoi qu'on puisse dire aujourd'hui, l'affaire Farba Ngom aujourd'hui, c'est devenu une question de survie, du question politique. Et kii li Wolof Njaay di faral di wax rek, ku xeeb sa feebar yéene la dee dee donc la yéene. C'est aussi simple que ça. Et je pense qu'aujourd'hui war ñu yegg foofu à ce niveau-là, parce que justice ci boppam moo demandé woon contre expertise, ñu jox ko un contre expertise boo xamante dafa méngoog li nga xamante ni mooy expertise bu njëkk ba. Donc pour man aujourd'hui y a pas de raison pour nga téye ki nga xamante ni mooy Farba Ngom ci soit da nga koy àtte wala nga bàyyi ko mu ñibbi këram en attendant, parce que également bu faatoo sa loxo également, c'est un crime boo xam da nga koy forcément di nga ko layoog ëllëg sunu borom, parce que également lu nit.